Mooy sunu gaal te ci junne ca siin dëggal ma. Bëgg naa leen.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fu waay mën a toll waxtu wi taamu programme Télévision Futurs Médias. Ñi ngi am mbégte ngir àndandoo ak yéen, gunge leen waxtu wi nga xam ne rek mooy dans l'après-midi. Ñi liggéey woon ñi ngi ci yoon bi di wàcc, ñenn ñi nga xam ne ñi ngi toog ci kër yi, ñi yore seen téléphone à travers li nga xam ne moom mooy service digital Télévision Futurs Médias. Waaye itam ñi nga xam ne rek ñi ngi toog di ñu seetaan, moo xam fii Sénégal la, moo xam bitim réew la, kenn ku nekk ñi ngi lay nuru ci sa tur ak ci sa sant, di kontaan ci àndandoo ak yéen, fas yéene leen a bégal comme ni ñu koy waxee, comme tous les après-midi nga xam ne spécial seetu bi lañ leen di defal. Tey jii nag ñu indi leen xale boo xam ne live lañ leen fas yéene indil. Dinañ lay ñu yóbbu dans les profondeurs du Sine et du Saloum, waaye itam dañuy dem fi nga xam ne moom moo di Kaffrine. Kaffrine nag boo ko déggee, Ahmed Ndoukoumane moom la ñu fas yéene àndandool ak li nga xam ne moom moo di groupe am, muy xale bu am jom, xale bi géeja, waaye xale bi yëmbal mën li muy def lool, daal di am orchestre am nag, fas yéene àndandoo téléspectateurs yi, bégal leen, neexal seen xol, ndax ku ne xam na ne Ndoukoumane boo ko tuddee rek yaa ngi tudd li nga xam ne moom moo di richesse culturelle bi nga xam ne moom moo am, nga xam ne dañoo am particularité. Suñu xel dem na ci ndaanaan yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon foofu Kaolack di fa def liggéey bu am solo, waaye itam ci Saalum ak fépp foo xam ne boor yooyu la, muy patrimoine bu riche. Suñu xel dem na ci Seynabou Niang, suñu xel dem na ci ki nga xam ne rek moom moo di Ndey Diouf mu Sëriñ Fàllu, waaye itam yeneen i ndaanaan yoo xam ne rek musique bi da leen di bégal. Tey jii moom la ñu fas yéene indil leen ngir bégal leen. Mais laataa loolu nag, en attendant muy ñëw ak groupe am ngir bégal Sénégal ak àdduna, dañuy dem seetaani benn vidéo ngir neexal suñu xol yi ba tey rek, loo xamante ne nii lu am solo la, ndax musique traditionnelle la ñuy jël boole kook musique moderne, lii la jur. Ñu dem xooli ko ñëwaat.
Baba Ndiaye, bul di guddee. Baba Ndiaye, yaay borom Ndakaaru, boo juddee ci réew amal njëriñ ci réew ma. Mu nekkoon rek benn hymne boo xamante ne la Ndey Diouf mu Sëriñ Fàllu mi nga xam ne tradition kese la. Vidéo bu authentique, vidéo bu original, lii la ñu allié li nga xam ne moom moo di suñu musique, suñu yëfu bopp. Dégg ngeen ko ci suuf ba noppi itam mu àndandoo ki nga xam ne nag mooy King Baba, nga xam ni moom talent bu fees dell la à l'état pur, ba pare nekk koo xam ne c'est un artiste très très polyvalent. Lépp loo xamante ne dugal nga ko ci registre boo ko yóbbu mu dem, bu rappee nga ni noonu la, bu woyee nga ni noonu la. Kon Baba Ndiaye mi ngi noonu. Nga gis nag ni ànd na ak ki nga xam ne mooy Ndey Diouf mu Sëriñ Fàllu, nga xam ne tradition rek moo ko moom moo ko ñor, ndax ku ne xam na ba mu démarré ba léegi lépp nag ci wàllu carrière am, musique yu authentique, originalité ak authenticité dafa am solo, ndax ñun dañoo am ay valeurs culturelles yu riche yoo xamante ne mun nañ ci puiser pour ubbeeku ci àdduna bi, te ñoom moom la ñu def muy titre bu am solo. Waaye ñu ngi ciy dégg benn message boo xam ne message bu am solo la concernant fi nga xam ne mooy wàllu dëkkuwaay, de plus en plus ñu jëm ci wàllu écologie, waaye itam di wax naka la ñu war a aaree yi nga xam ne moom mooy yi nekk ci mbedd yi, foos yeeg boo koy ubbi bàyyi ko noonu nit ñi di ci mën a daanu. Waaye itam nee na Ndakaaru dafa war a taaru. Donc mu am li nga xam ne moom moo di civisme bu am ci biir, leçon de morale yoo xamante ne dafa am ci biir. Loolu la ay woy di jëriñ. Xale bu ko dégg di nga ci mën a bàyyi xel, au delà de bégal bi mu lay bégal, di nga mën a jëfee li nga xam ne moom la ñuy wax ci biir. Ndax nag dëkk fu salubre dafa am solo, moom mooy tax nit ki di nekk ci jàmm, ndax salubrité, insalubrité day entraîner lu baree bari. Te gis nañ ne Ndakaaru fi mu nekk nii population bi dafa yokku, donc du coup ñoom message yu mel nii dañ ko soxla. Waaye waxuma la fi ñu defee vidéo bi, mais c'est extraordinaire. Ba pare lancer message bu am solo, àndandoo def featuring boo xam ne da nga naan lii est-ce que mun na nekk, est-ce que Ndeye Diouf mun na àndandoo ki nga xam ne mooy King Baba, bokkuñu registre, te gis nga biñ ko boolee mooy wane ne musique rek amul frontière, c'est extraordinaire. Donc moom lañ leen di ubbee, di leen bégal en attendant ki nga xam ne rek mooy Ahmed Ndoukoumane mu pare. Bu ko defee mu daal di yëngal fii ba mu yëngatu, ndax nag li mu indi moom itam originalité la, authenticité la. Wax naa leen ne tey Kaffrine dina yëngu, Sénégal dina yëngu, waaye àdduna dina yëngu. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan waxtu wi rek, ñi ngi lay bëggee fa nga toog yow moomulee nga xam ne nag seetaan nañ léegi benn featuring boo xam ne diggante Ndeye Diouf bu Serigne Fallou la ak ki nga xam ne mooy King Baba. Ba tey rek ñu continuer El Hadj Malick ngir bégal téléspectateurs yi en attendant Ahmed Ndoukoumane mi nga xam ne moom la Kaffrine di xaar, moom la àdduna di xaar. Bu ñëwee rek seen xol sedd. Tey nag ànduma ak dërëm dërëm, xaw ma foo ne gisuma la. Bu fekkente ne da ngaa wérul rek, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Loolu lañ ma wax, massa bu la dara jot yow. Aar bi soxla na la, lépp soxla la. Ñu ngi lay xaar lundi bi di ñëw incha Allah ci kàttanu Yàlla nga ñëw, ndax tey danga maa wéetal. Donc dërëm, maa ngi lay def benn big up, di la def benn coucou. Ñu dem xooli benn vidéo dellu si waat incha Allah.
Nguur la tegal saraba cinq.
Ki ñu voilà, ki ñu doon seetaan léegi à l'instant, BMJ la, rappeur la bu talentueux boo xam ne mi ngi àndandoo def featuring ak ki nga xam ne mooy l'incontournable Bass Thioung. Moom itamit fexe na ba ñu ni ko boole ci ñi nga xamante ne ils sont très très talentueux. Waaye Bass tamit mi ngi internationaliser musique am de plus en plus. Ñi ngi gis ni sous région beeg àdduna bi ñëpp a ngi challenge li nga xam ne mi ngi koy woy, ndax mi ngi woy en français, mi ngi woy ci làkk yu bari, waaye talent kese la. Bass moom ambianceur boobu nga xam ne artistes yu bari def na ak ñoom featuring.
Te ndaanaan kullu fadrin la Bass Thioung, àndandoog nag ki nga xam ne mooy BMG. Bu ma ko déggee nag, suñu xel day dem ci BMG 44, nga xam ne def nañ lu ne ci wàllu musique. Léegi-léegi nag, ni ma leen ko waxee, dañuy tàmbali nag li nga xam ne moom mooy jotaay bi, mais laataa loolu dama leen di woowal ndaanaan bi nga xam ne moom lañ leen indil tey ngir mu bégal leen, muy Ameth Ndoukoumane. Ma bëgg nag nga ñëw rek daal di toog ci plateau bi, bu ko defee ñu waxtaane ko laataa ñuy commencé li nga xam ne moom moo di plateau spécial bi. Ñu exil nga ñëw toog, bu ko defee nag axil Ahmed nga ñëw toog ci plateau bi, bu ko defee nag ñu daal di koy waxtaane, fas yéene bégal waa Sénégal, waaye bégal waa Kaffrine itam, ndax Kaffrine gépp a ngi toog di la xaar, ndax fi mu ne nii yaa leen représenté, waaye waa Géejawaay tamit ñi ngi seetaan ak àdduna bi yëpp. Nuyu naa la, dalal ak jàmm, bàyyi la nga nuyoon teg téléspectateurs yi laataa nag orchestre bi commencé rëkk fii.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa Kaffrine, salaamaaleykum waa ASECNA Yëmbal, salaamaaleykum waa Dakar yëpp. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am kontaan bu baax ñëw tey ci bërëb bi, fas yéene bégal fans yi ak am di jàmm yi.
Dëgg la. Ameth Ndoukoumane, Kaffrine nga dëkk xanaa? Moo tax nga jël groupe bi tuddee ko Ndoukoumane?
Waaw, Kaffrine laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo. Ma jël groupe bi tuddee ko Ndoukoumane Musique, ndax nit ki amul lu dul fi nga dëkk.
Dëgg la.
Amoo lu dul fi nga juddoo. Moo tax Ndoukoumane Musique tey ñu jël groupe bi daal di koy tuddee waa Ndoukoumane. Vraiment.
Mu mel ne nag yaa ngi ci musique bi, kañ nga ci nekk ak lan moo la dugal ci musique? Ndax say waajur da ngaa am ko ci way wala yow yaa décidé pour way? Nga wax ñu comme ça ki toog di seetaan buy déglu sa musique xam sa histoire, day am solo, day tax mu gën a am cofeel.
Waa musique nag don la quoi ci man, parce que vraiment dama juddoo, paa bi ak mère bi kenn woyul. Famille bi tamit mën naa ne sax amul koy way. Mais don la ak bëgg-bëgg. Ak mu nekk loo xam ne lu Yàlla def si ñun la. Ñu dem jàngi ko fi ñu ko war a jàngee. Dem tarbiye ko fi ñu ko war a tarbiyee. Daal di góorgóorlu, gëm suñu bopp, daal di imposer. Vraiment.
Dëgg la, imposé boobu ba léegi nga nekk ci, daal di wut sa orchestre nag, mu nekk ay xale yoo xam ne ay xale yu am jom lañu. Nga fas yéene woon Sénégal nag, xam naa ne am na ñoo xam ne moom xam nañu bu baax musique bi muy def, waaye ba tey rek ci artiste day des mu am ñoo xam ne il faut que ñu découvrir ki nga xam ne moom moo di Ameth Ndoukoumane, mu fas yéene ànd ak léegi léegi ak orchestre am ngir fas yéene leen bégal, bégal waa Sénégal, bégal waa àdduna. Tey lan nga nar a indi? Ndax yow ban genre musique ngay def? Lan nga nar a indi tey?
Waa tey dañoo nar a indi musique, indi ambiance, waaye surtout musique, parce que ñun moom dañoo tàmm di bëggal jaam ñi ci ay way. Dañoo bëgg képp ku ñuy dégg rek nga déglu ñu. Ibbi sa nopp daal di ñuy déglu, nga dégg bu baax li ñuy way. Bu dee ambiance dañ ambiance, bu dee tamit foo danañ foo, ndaxte ñun moom ñu ngi ci lépp.
Dëgg la.
Waaw, xale yi sax dañoo tàmm ci jàkkaarloo yeeg mariage.
Wallaay wallaay, ngay toj xew yi.
Ak fépp ñuy toj xew yi, ànd ak groupe bi fépp di Vraiment.
Dëgg la. Kontaan nañu. Léegi dañ lay bàyyi rek nga dem waaj àndandoog ñi nga xam ne moom moo di sa groupe, groupe Ndoukoumane, ñu fas yéene bégal waa Sénégal, bégal waa àdduna. Mais en attendant nañu xooli benn vidéo en attendant Ameth installé wu, bu ko defee nag mu mun a commencé bégal leen tey ci après-midi Télévision Futurs Médias. Voilà, ñu dem xooli benn pub ba pare, le temps Ameth di ñëw ngir bégal leen après-midi les lundis yi nga xam ne moom lañ leen defal ci Télévision Futurs Médias. Ñu dem ñëwaat.
Linguère maay la ti Jóob degen baay.
DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, ah, place bangok, gisal ni mu yànjee noonee la ay bagaasam yànjee, mucc ayib ba noppi xéewale. Diva Saliou borom déco yu rafet yaa ngoog, boo ko séenee muy ñëw doo ko laajte, mooy borom cité Alioune Sow. Boo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay déco, soo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay natt. Maa la ko wax de, mboolem lu ngeen yittewoo ci ay meuble, li ko dalee ci chambre à coucher VIP haut de gamme, lal, armoire, coiffeuse, waaw, chambre à coucher deuxième dame yi ñuy coow ci dëkk bi, ci Diva Saliou la am. Ay matériel pour salon, salon sept places, ay table basse, salle à manger quatre chaises ba six chaises. Chez Diva Saliou Déco ay tableau mural am benn la fi, tableau mural yu rafet lool, amee ay design de qualité. Xoolal vase ya, am na petit modèle, am grand modèle, ay vase yu rafet lool de matière cristal. Am na ay vase pour table, am itam ay vase pour coin. Maa la ko wax de, accessoire.
Yi décoré seen kër ba mu rafet lool ba mel ni intérieur château, ca Diva Saliou Déco la am. Xoolal aquarium yi, aquarium yi Diva Saliou yii nag moo rafet. Xoolal ma table yi, ay ensemble yi table laa la wax de. Am na benn pièce waaye am na itam trois pièces. DSD Diva Saliou Déco kër Serigne Saliou, yamuñu rek ak yéen foofu de. DSD Diva Saliou Déco kër Serigne Saliou, adresse baa nga ci cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. Wala ngeen woo ñu suñu numéro téléphone 70 la 307 13 15, 70 907 12 12 wala 70 908 12 12. Li ma leen mën a wax daal ci gàttal mooy lu ngeen yittewoo ci ay meubles pour seen chambre à coucher, décorer seen espace familial wala boog seen salon, lu ngeen ci yittewoo, daw leen gaaw ci Diva Saliou Déco. Ñoo ngi fii ca cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. DSD Diva Saliou Déco kër Serigne Saliou, dëgg neexul, ñii daal la réew mi taamu ndax ay bagages yi déco yu baax ak natt yu wóor.
River, hombre Diana thing, yeah. The people wanna try, but they won't try. Them want to break your heart, oh. Why you? Them a tell say me not love ya. Turn around, talking, talking, no.
Voilà.
Linguère ma.
Mi ngi noonu, ñu fas yéene leen bégal tey jii ci après-midi bi Télévision Futurs Médias. Wax nañ leen ko, àndandoo ko Ameth Ndoukoumane. Léegi léegi lay doon, sànq ba léegi ñu ngi leen koy annoncé. Xam ni tey dañuy dem ci les profondeurs du Sine, du Saloum, ndax nag ku ne xam na patrimoine u Sénégal, richesse bi nga xam ne am na ko. Au même moment bi nga xamante ne rek semaine bi lancé nañ li nga xam ne moom moo di biennale di célébrer la culture. Culture du woy ak fecc rek, li mu ëmb dafa bari. Peinture ci la, waaye suñu patrimoine immatériel ak lépp ci la. Culture moo nekk au début et à la fin de tout développement durable. Culture moom mooy tax doomu aadama xam identité, mën cee sukkandiku ngir am développement. Culture mooy tax nga am identité ba foo dem ci àdduna bi nga mën a imposer li nga xam ne moom mooy sa identité, forcer le respect. Donc nag culture dafa am solo ci suñu réew, rawatina li nga xam ne rek moom mooy ay ngoyaan ak yu neex yooyu. Saalum Saalum dañu am particularité ba ci voix bi. Ñu bàyyi la nag Ahmed, nga daal di démarrer léegi léegi nii, àddunaa ngi lay seetaan, aci ñu dem.
Ñu dem.
Di jooy di la ñàkk yaay, li de la di jooy di la ñàkk baay, li de la di jooy. Bayo, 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 bayo jirim la. Jirim Samba Yoro, ana loo di jooy? Jirim Samba Yoro, ah, ana loo di jooy? Di la ñàkk yaay, li de la di jooy. Di la ñàkk baay, li de la di jooy. Bayo, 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 bayo jirim la.
Jirim Samba Lama, yow loo di jooy? Di la ñàkk yaay, moom laa di jooy. Di la ñàkk baay, moom laa di jooy. Jirim Samba Lama, yow loo di jooy?
Jirim Samba Yoro, ana loo di jooy? Jirim Samba Yoro, ah, ana loo di jooy? Di la ñàkk yaay, li de la di jooy. Di la ñàkk baay, li de la di jooy. Bayo, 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 bayo jirim la.
Jirim Samba Lama, yow loo di jooy? Jirim Samba Lama, yow loo di jooy? Te la ñàkk yaay, Moom laa di jooy.
Fariyu ñaa àll gi na ko doon jël.
Xam nga Ndoukoumane moo leen di bégal.
Bul ma di jooyloo ndaxte jirim la, bul ma di merloo ndaxte jirim la. Jëla ñàkk yaay lii de metti na, jëla ñàkk baay lii de metti na. Wally Ballago, ana loo di jooy? Jëla ñàkk yaay lii de laa di jooy. Wally Ballago, jëla ñàkk baay lii de jar na jooy. Waaw, Wally, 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 Wally moom jirim la.
Jirim Samba Lama, yow loo di jooy?
Waaw, Wally, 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 Wally jirim la.
Wally, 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 yow loo di jooy?
Waaw, bayo, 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 bayo jirim la.
Wally, Wally, yow loo di jooy?
Waaw, bayo, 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 bayo jirim la.
Bayo, bayo, Wally, bayo jirim la.
Ee yow Samba lama Ngoone Njaay. Waaw waaw. Ndeysaan këram man de gis naa kuy saaga yaayam, man de gis naa waaw kuy saaga yaayam, ma dellu gisaat kuy toroxal baayam. Aqu njureel dafa foor si doom, boo amee sa yaay galam na ko tee. Waaw, bayo, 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 bayo jirim la. Waaw.
Yow loo di jooy?
Waaw, bayo, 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 bayo jirim la. Yee, bayo, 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 bayo jirim la. Yabaleen, yabaleen. Yabaleen, yabaleen.
Cey sama gars yi.
Loolu la Ahmed ubbee, loolu lancement bi la rek. Xam naa ne film baa ngi ci yoon bi di ñëw, waaye toj nga fi. Da ngaa woy lu am solo, nga wax ni jirim ndeysaan loo di jooy, jirim Samba, nga bàkk ci nag koo xam ni réew mi ngi koy bàyyi xel bu baax, muy Wally Ballago Seck, muy sa nawle artiste ba noppi itam nga waxal ko lu baax loo xamante ni loolu mooy Sénégal. Wax fan la place waajur nekk ci li nga xam ne moom moo di jeunesse bi. Il faut que ñu leen di gën di dénk ni nit mënut a tekk ci àdduna te fonkul ay waajuram. Waajur mooy lépp, ndax wax nañ ko ci religion révélée yëpp, mu di ci l'islam ak ci fépp. Waajur dafa am solo, kon boo ko ñàkkee, jirim ku jara fonk la. Donc ku ñàkk yaay ñàkk baay, képp koo xam ne rek yàq nga sa yaay ak sa papa, wala nga ñàkk sa yaay, wala nga ñàkk un être cher, xam naa ne woy bi yow lañ koy jagleel tey jii. Moom la ki nga xam ne mooy Ahmed démarré. Ñu ngi ñuy seetaan nag ci Facebook bi. Ndeye Khoudia Ndiaye mi ngi naan ma macha Allah, Kebs on t'aime fort, je vous aime man itam. Ko xam ne Mohamed Sankare, ñoom ñëpp ñu ngi seetaan su Charlotte Sarr, waaye itam Fatou Sène joxe numéro téléphone am. Donc ak képp koo xam ne rek waxtu wi taamu nga programme Télévision Futurs Médias, wax nañ leen ko, les après-midi dañ leen di bégal, andi leen orchestre, tegal leen ay vidéo, lépp rek ngir seen xol sedd. Donc dañuy enchaîner rek ak beneen titre, Ahmed.
Boobu ban la, ban ngay enchaîner?
Léegi dem morceau damay seeti.
Damay seeti.
Waaw.
Aca.
Waaye DJ.
Aca.
DJ la ma dolli ma jël.
Waaw, nee na ñu dolli ko. Ay ca, demal ak damay seeti. Bu ko defee nag, kenn ku ne yàlla nga gis ki ngay seet.
Waaw waaw, ndeysaan. Ndeysaan. Yaay bàyyil ma dem, damay seeti. Ana Kebso, yaayam baax na. Yaay bàyyil ma dem, damay seeti. Kebso Caamoo, yaayam baax na. Yaay bàyyil ma dem, damay seeti. Ana Kebso Caamoo, yaayam baax na. Bakal Kebso Caam, bakal Kebso Caam, Kebso Caam yaayam baax na, waaw waaw. Waa Kaffrine tey ma wayal leen, waa Yeumbeul tey ma bégal leen, waaw waaw, ndeysaan. Sa baay baax na, sa yaay baax na, waaw, Kumba Joob yaayam baax na, ndeysaan. Wuy Papa Jalile, wuy Papa Jalile, waaw waaw. Wuy Papa Jalile, wuy Papa Jalile, ndeysaan. Wuy yàqu naa, wuy sànku naa, yaa ngi sembare. Fariyole ñaala gi naa ko. Fariyole freda kelantinoore, ndeysaan, may doomi Kafino. Wuy yàqu naa, wuy sànku naa, maa ngi sembare.
Yow ah yaay yaay daal yaa ngi sembare.
Waaw, Kebso Caam. Kebso Caam. Wuy lelelelele, Kebso Caam. Yaa ko jomba ñaaw, aka jongama, yaa ko jomba ñaaw. Yaa ko cekkete, yaa ko jomba ñaaw. Bakal Kebso Caam, yaa ko jomba ñaaw. Bàyyil ma dem, damay seeti. Ana Kebso Caam, yaayam baax na, waaw waaw.
Yow Kebso Caam yaay baax na.
Yaay bàyyil ma dem, damay seeti. Waa Ndukumaan, seen doom ji ñëw na, waaw waaw.
Yaay Kebso Caam yaay baax na.
Doxal.
Kaay kaay yow rek, kaay kaay waay.
Sa loxo ca kaw.
Loxo ca kaw.
Sa loxo ca kaw.
Doo mënoo kumaan.
Ana waa Yeumbeul. Wuy leele.
Suuf.
Ajaratu Kumba Jóob, Ajaratu Kumba Jóob, La Joor Jóob saa xewar Fatma.
Jël fukk ma joobe ma di la joobe bakkal ma yàgg ne faal amee amee ngoone sabel sama ajaratu kinne faal, ajaratu kinne faal sama yaay yaay bàyyil ma dem damay seeti ana kuma faal yaayam baax na waaw waaw doxal. Bul bind law belaw bul bind, bul bind law belaw bul bind. Aca leen kaay leen ko lëmbal, kaay leen ko lëmbal, kaay leen ko lëmbal, kaay leen ko lëmbal. Doxal doxal. Doxal. Waaw ndeysaan. Waaw. Waaw. Woy leen ma Malick Naar, Malick Naar, Siri Amina Poté, Malick Naar, Malick Naar, Malick Naar, yaa ko jomba ñaaw sama naar be Malick Naar, sama naar be Siri Amina Poté borom Amerika, Malick Naar borom Amerika, Malick Naar borom Amerika. Wuy bolo, wuy bolo, bolo mooy séeréer bolo, wuy bolo. Dama la, dama la, dama la, dama la, dama la, dama la, dama la.
Macha Allah, tubaarkàlla, wax nañ leen ko après midi Télévision Futurs Médias yi nii lay demee lundi bu jot. May àndandoog dërëm ngir ñu bégal waa Sénégal, waaye itam waxtaane ay thèmes yoo xam ne yu am solo la, ndax nee na day seeti, waaye ni mu ko waxee nag nga daanelee koo xam ne jigéenu jàmbaar la, muy suñu sista, muy Amina Poté, nga koy woy moo borom këram. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ju sax taw a dakk. Moom Amina jàmbaar la, moom itam jàmbaaru jigéen la, te suñu collègue la, fii la nekk di liggéey. Donc yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nga woy ko mook borom këram nag, ñu koy ñaanal jàmm ju bari. Nga continuer nag fas yéene bégal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di ñu seetaan, da wax nañ leen ko bés du tuuti nag borom lay tollool, ndax fi mu nekk nii dégg nañu voix bi nga xam ne am nga ko, tubaar fakàlla, macha Allah, yaa ngi woy lu neex muy dugg ci xolu téléspectateurs yi, ñu koy seetaan. Mu leen di won ne rek Sénégal, Ndakaaru nii la amee ay talent yoo xam ne dañu extraordinaire. Lii talent bu brut la, waaye itam musique bi demee noo xamante ne ni nu am solo la, waaye way yi gën koo neex te doon ay thème. Donc ñu bàyyi la rek nga daal di continuer, ndax tey da nga ñuy bégal rek, bégal ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan. Ñi ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy seetaan. Ñi ngi koy may ñi nga xam ne ñooy artistes yi, ndaanaan yi nga xam ne ñoom ñoo di def li nga xam ne moom moo di rek musique bi nga xam ni patrimoine bu riche la. Wax naa sànq day Juuf bu sëñ Fallou, ñeneen nag ñeneen ñoo xam ni xadi ki nga xam ne rek mooy artistes yu bëri yi nga xam ne ñi ngi woy di ci def lu am am solo. Kon dañ lay bàyyi rek nga daal di dem, nga am beneen boo enchaîné.
Morceau bi nag maa ngi koy may képp ku bëggante.
Dëgg la.
Waaye di jël la ma doole rek ma jël.
Waaw.
Ndax voix bi. Waaye nag di ko may nag waa ASECNA gi ma jógee, waa Yëmbal.
Waaw, may ko ku la neex.
Amoon lu fa nga jógee. Morceau bi nag maa ngi koy may képp ku bëggante rek.
Ah, ndeysaan waay. Jege ma.
Jege ma, ma chérie, kaay nga jege ma. Yaa ma war a raay may nelaw, chérie, kaay jege ma, ndeysaan. Jege ma, jege ma. Yow mati, kaay nga jege ma. Yaa ma war a raay may nelaw, chérie, kaay jege ma, ndeysaan. Jege ma, jege ma, ma chérie, kaay nga jege ma, waaw waaw. Bintu, yaa may raay may nelaw, chérie, kaay jege ma. Ba ma lay soog a takk.
Ndeysaan.
Amoon oto gaal bu ma dawal.
Ndeysaan.
Léegi oto yaa ngi nii sax, chérie koy may dawal, ndeysaan. Ñu dem. Gëf.
Waaw waaw.
Tey mu neex.
Neex na ba pare. Neex na ba noppi.
Yaa ba leen. Ana waa Yëmbal, waa Asecna, ñëpp kuy bëgg Ahmed, yaa ma morso bi. Su ma limee damay jiw jaara Fatlo.
Waaw waaw.
Jege ma, jege ma, ma chérie, kaay nga jege ma. Yaa ma badaraay bay nelaw, chérie, kaay jege ma.
Jege ma, jege ma, ma chérie, kaay nga jege ma. Yaa ma war a raay may nelaw, kaay nga jege ma.
Ah, jege ma, jege ma, ma chérie, kaay nga jege ma.
Yaay yelele.
Yaa ma war a raay may nelaw, chérie, kaay jege ma.
Jege ma, jege ma, ma chérie, kaay nga jege ma. Yaa ma war a raay may nelaw, kaay nga jege ma.
Kesu ba ma lay soog a takk, amoon or bu ma la takkal. Léegi or yaa ngi nii, takkal takkal.
Waaw. Jege ma, ma chérie, kaay nga jege ma.
Jege ma.
Yaa ma war a raay may nelaw, kaay jege ma.
Bilaay, ba ma lay soog a takk, amoon kër bu ma la dugal. Léegi kër yaa ngi nii sax ay maye.
Ma jege ma, ma chérie, kaay nga jege ma.
Jege ma.
Yaa ma war a raay may nelaw, jege ma.
Yow xam nga doo ma duggee marché te doo ma sànni jaay. Li ma am ak li ma ñàkk kenn xamagu ko, chérie.
Yow jege ma, jege ma, ma chérie, kaay nga jege ma. Yaa ma war a raay may nelaw, kaay jege ma.
Bilaay, doo ma duggee marché te doo ma sànni jaay. Li ma am ak li ma ñàkk kenn xamagu ko, chérie.
Jege ma, jege ma, ma chérie, kaay nga jege ma. Yaa ma war a raay may nelaw, kaay jege ma.
Kon chérie, chérie, yaay sama yaay doo bëgg naa la.
Yo chérie, ma chérie, yo chérie boy, kaay jege ma.
Yo chérie boy, ma chérie boy, yaay sama yaay doo bëgg naa la.
Chérie, ma chérie, chérie, bëgg naa la.
Waaw chérie, ah chérie boy, yaay sama yaay doom nopp naa la, waaw.
Chérie, ma chérie boy, yaay sama yaay doom bëgg naa la.
Yow chérie, sama awa yaay, yaa sey ba sey jotee awa baage, waaw waaw.
Chérie, ma chérie, sama yaay boy,
bëgg naa la asale. Waaw. Sama chérie boy, ma chérie boy, musula bëgg lu ma metti, waaw waaw, ma chérie boy. Yow sama chérie boy, musula bëgg lu ma metti, chérie boy. Bëgg naa la, bëgg naa la, bëgg naa la, bëgg naa la. Eh.
Jigéen daa kenn du ko dóor. Waaw waaw, yaa ko ci asale. Wulele wulelele, waaw. Ma ne fonk naa la, Siri Koko, yaay sama yaay doom. Yaa ma ñemeloo, yaa ma ñemeloo, Chéri Koko. Masula bëgg lu ma metti, waaw waaw, sama yaay doom. Masula bëgg lu ma metti, waaw waaw, sama yaay doom. Jigéen bu dey sëy dafa war a laa biir yaram ay gone, waaw. Dafa war a fonk jëkkëram, fonk ay gorom, ndeysaan. Jigéen daal kenn du ko door, waaw waaw. Banana pom ak clémentine.
Yow aawo yoo ko moom.
Banana pom ak clémentine. Sang sa jëkkër daal si biir kër gi.
Yow aawo yoo ko moom.
Ñarum galaas si biir kër gi.
Aawo yoo ko moom.
Sañse bu rafet si biir kër gi.
Yow aawo yoo ko moom.
Xeex xuloo ci biir kër gi. Ñaareel yee ko moom. Xeex xuloo ci biir kër gi. Ñaareel yee ko moom. Waaw waaw. Yow kepp sa banaana pom ak clémentine. Sang sa jëkkër daal ci biir kër gi.
Aawo yoo ko moom.
Sañse bu rafet ci biir kër gi.
Aawo yoo ko moom.
Cuuraay bu neex ci biir kër gi.
Aawo yoo ko moom.
Xeex xulo ci biir kër gi. Ñaareel yee ko moom. Kuy aawa jugal jaayu, aawa yee ko yor. Doxal. Laaj leen ma lu ma neex si ñaareel. Yow Ahmed, lu la neex si ñaareel?
Yow lu la neex si ñaareel.
Laaj leen ma lu ma neex si ñaareel.
Yow lu la neex si ñaareel.
Laaj leen ma lu ma neex si ñaareel.
Kaay, lu la neex si ñaareel.
Nanoy. Waaw waaw. Nanoy rek. Dama tooñ aawa yi, waaye foog ma tooñ ñaareel yi. Nanoy. Awa dafa màgget, xel ma nax. Awa dafa màgget, xel ma nax.
Lu mu wax fàtte ko.
Awa dafa màgget, xel ma nax.
Yow lu mu wax fàtte ko.
Awa dafa màgget, xel ma nax.
Lu mu wax fàtte ko.
Awa dafa màgget, xel ma nax.
Yow lu mu wax fàtte ko.
Ren ji, ren ji, awa yee ko yor. Ren ji,
ren ji, ñaareel yee ko yor.
Doxal, wuy doxal. Yaay booy bàjjen. Merci.
Macha Allah, yaakaar naa ne mi ngi wane boppam sànq ba léegi, ndax dégg ngeen voix bu extraordinaire bi nga xam ne am na ko. Waaye voix rek doyul, gis nga ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñuy ay jeunes yoo xamante ne macha Allah, tubaar fakàlla, Yàlla sunu borom defal na leen talent. Wax naa leen Sénégal dafa bëri talent, ba tax na noonu lañ leen di defal altine bu jot ñu andi leen benn talent mu wane boppam ci li nga xam ne moom lay def. Moom nag miin nañ ko lool ci xew yeeg yu demee noonu, da ngay gis ni moom moo fay nekk, muy doomu Kaffrine, waaye it di doomu Géejawaay, di doomu Yëmbal. Moom Ahmed mi nga xam ne moom la ñu invité tey, ba tey nag mu fas yéene leen bégal. Wax naa leen ko, di def musique bu authentique, waaye lu musique bi authentique authentique, yéen a ngi dégg voix bu extraordinaire bi nga xam ne am na ko, mu bëri talent lool, Yàlla sunu borom defal ko ko. Ba tey nag mu daal di ne rek day def lu original. Ba mu fi ñëwee ba léegi, nit ñi fi mu ne téléphone bi ñu ngi woowee fu ne, ndax li nga xamante ne am na ko solo, li nga xam ne moom lay woy, moom lañ leen di defal altine bu jot, di leen bégal. Wax nañ leen ne musique originale, musique bu authentique, boo ko bëggee Da ngay dem ba fi nga xam ne moom moo di Saloum, waaye gis nga ne xale yi dañuy moderniser seen musique, def ci loo xam ne moom moo war, am jom lool, teel a xëy di guddee wàcc, bëgg dara dem jàngi ko ba mën ko, ba boo ko taree rek nit ñi kontaan. Ahmed, loolu dafa am solo. Ahmed Ndoukoumane, tey Ndoukoumane yëngu na, waaye Kaffrine yëngu na, àdduna tam yëngu na, ndax musique bu neex bi nga xam ne def nga ko fi. Mais au delà de ça, message yi nga xam ne yow yaa ngi koy lancé, ndax commencé nga ba woy ki nga xam ne moom moo di jirim, te jirim dafa mat a bàyyi xel ci société bi. Nee nañ sax boo bëggee rek say mbir di avancé mbaa nga bëgg lu baax, da ngay raay bopp jirim, te loolu hasard taxul ñu wax ko. Xam naa dañ ko def pour ñu gën a fonk li nga xam ne mooy nit ku ñàkk waajuram. Bi nga paree itam dem nga ci yeneen registre woy yoo xam ne yu ama am solo la, te noonu lañ ko nar a continuer ngir bégal téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan waxtu wi seetu bi bu spécial. Bu ko defee rek Ahmed, ñu daal di enchaîner Ndoukoumane. Ah waa, ñu dem seetaani benn vidéo ñëwaat.
Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group au Thiossane Night Club. Après la grande réussite de ces soirées de retrouvailles, Alioune Mbaye Nder di yëngal biir Cosaan. Samedi bi passé kenn doyalul. Alioune Mbaye Nder di wàcc scène bi, ñu naan ko biis, mu ne ma kal si dama koy dolliwaat ndax dama namoon fan si te soirée yi day teel a tàmbali à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Ñu ngi leen di xaar le samedi 16 novembre, Nder biir Cosaan à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Di leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82.
Soirée Cosaan Night yi, nee naa leen Alioune Mbaye Nder miin na ko, ndax y a de cela quelques années daan na ko def les dimanches, àndandoog ndeysaan ñaari garde yu corps yi, ñoom David ak yooyu, yàlla na suuf oyof seen kaw. Ba tey rek loolu lay continuer di ko def moom Alioune Mbaye Nder. Mu nekk soirée yu original yoo xam ne boo ñëwee, non seulement heure bi muy commencé daf lay neex, ndax à partir de minuit lay commencé, waaye itam mi ngi jeex ay 2 heures du matin wala 3 heures du matin. Mooy rek li nga xam ne soirée yu exceptionnelle nga xam ne tous les samedis lay am, 0 heure ba 2 heures du matin la, du moins 0 heure ba 2 heures du matin, samedi 16 novembre. Waaj leen ko. Alioune Mbaye Nder, numéro baa ngi noonu pour faire les réservations. Ngeen ñëw, du ngeen ko rëccu, ndax nag ñi nga xam ne ñoo ñëw fekk ko, ñi ngi koy wax ñeneen ak ñeneen. Donc samedi yi fii mi ngi neex bu baax. Ba noppi itam li ci am particularité, boo ñëwee xiif du la sonal, mar du la sonal, ndax nag dañoo am traiteur boo xam ne moom moo fi nekk ngir rek di servir ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñii ñëw fekke ci soirée bi. Alioune Mbaye Nder, ku ne xam na ko ci talent bu bëri bi, prestance scénique bi, mën li muy def, dégg lool moom Alioune Mbaye Nder. Et le Setsima Group, ce sera tous les samedis lay doon. Donc samedi bii di ñëw incha Allah, ñi ko tardé woon waaj leen ngeen ñëw fekke Nder, nga xam ne il est extraordinaire sur scène, waaye noonu la amee talent moom itam, marqué empreinte am d'un bu encre boo xamante ne bu indélébile la ci histoire musique sénégalaise. Kon c'est une manière de rendre hommage à ki nga xamante ne lu ne def na ko ci wàllu musique. Ñoo fekke ci ay soirée fii la ci Cosaan tous les samedis de 2 heures, Nder et le Setsima Group. Donc ngeen bàyyi ko xel bu baax. Ba tey rek ñu tàmbali continuer waat li nga xam ne moom lañ leen tàmbalil. Wax nañ leen dañ leen di bégal, waaye itam di kontaan bu baax ci ay trophée yoo xam ne am na. Am na lutteur boo xamante ne nii sagal na Sénégal bu baax, muy Rëg-Rëg. Ñu ngi koy félicité di wax ne nag Sénégal bu amee kenn ko am ndam, ñëpp am ndam. Viviane Chidid également gis nañ ko mu am beneen trophée boo xam ne gàddu na ko. Mu mel ne ay ndam la yoo xam ne Sénégal ñoom ñoo ko am. Ñiy jëmmal képp kuy représenté Sénégal à l'étranger, bu ñu toogee fii dañ na laan jaajëf, di wax rek ne yàlla na Yàlla dolli la yeneen ndam ngir turu Sénégal day gën a yomb. Ah, ñu dem, ñu dem. Voilà, léegi léegi rek wax nañ leen ko, tey jii seen après-midi dafay neex, ndax nag ñi ngi ànd ak Ahmed Ndoukoumane. Sànq ba léegi mi ngi ñuy bégal, waaye nag dafa am lu am solo loo xam ne am na, ma bëgg ñu bàyyi ko xel. Xam naa bàyyi ngeen ko xel sax, waaye dañ leen koy gën a waxaat, ndax nag samedi 28 décembre, ku ne xam na ne spécial sampu la. Sampu nag buñ ko waxee, xel yi day dem ci Arena, Dakar Arena. Momo Dieng, ndaanaan li le doomu ki nga xam ne mooy Ndiouga Dieng, nga xam ne nag doon na baayam, waaye itam doon na ko moom Momo Dieng, di xale boo xam ne bi mu commencé carrière am ba léegi zéro faute, rien à dire, mën li muy def lool, te bu ba pare nag boolewul dara ak wax. Donc Momo yaru na, àdduna bëgg nañ ko, mën na li muy def, surtout talent bi. Donc Momo moom dafa am unanimité, àdduna yëpp a d'accord ne dafa mën a way. Donc moom li ko fi bàyyi mu jeewul ñu puso bi mu réer, ndax li leen seen papa bàyyil ñoom ñi ngi koy téye bu baax, rawatina Momo Dieng mi nga xam ne nag mi ngi waajal le samedi 28 décembre événement bu mag spécial sampu. Ce sera Dakar Arena lay doon, mu doon événement bu mag bu àdduna di waaj, nit ñi di jógee fu ne ñëw fekke si ko, ndax nag spécial sampu la ñu wax. Ñu dem xooli ko ñëwaat.
Voilà, donc affiche la rek. Donc Alioune Mbaye Nder, jàpp leen ne tous les samedis moom mooy nekk fi nga xam ne mooy Cosaan, waaye Momo Dieng mi ngi waajal spécial sampu fi nga xam ne rek moom moo di Dakar Arena le samedi 28. Nañ ko bàyyi xel, waa Bargny dinañ teew, waa Ndakaaru fukki penc ak ñaar niñ koy waxee, waa Sénégal, waa àdduna, ñi ngi ci woo ñëpp ngir ñu ñëw nag. C'est une manière won ko ne ko yow ba nga commencé sa carrière ba tey li ngay def neex nañu, mooy dem fekk ji Dakar Arena. Réservation yi, numéro yaa ngi foofu, xam naa ne pour que rek ngeen mën a fekkee. Jàpp leen ne événement de l'année la, bokk na ci événement yi ñuy bàyyi xel. Le 28 décembre lay doon, spécial sampu ak Momo Dieng. Yow boo woyee da ngaa war a woy, boo woyul da ngaa war a woy. Kuy sa maam Ndey Ngom Bambilor, kuy sa papa ki nga xam ne rek moom moo di Ndiouga Dieng, waaye itam Alpha Dieng di sa mag, yow woy rek nga mën a def. Donc moo tax ndaanaan loolu de di xale bu yaru, mën li muy def lool. Samedi 28 décembre lay doon, spécial sampu, àndandoog waa Presse Art, Momo Dieng. Donc sampu baa ngi noonu, du yomb. Ñu continuer ba tey rek, El Hadj Malick, ngir bëggal téléspectateurs yi, jox leen loo xamante ne nii Ahmed Ndoukoumane moo fi ñëw tey, indaale orchestre am ngir lu leen neex. Ñu continuer rek, enchaîner ak beneen morceau, àndandoog Ahmed Ndoukoumane. Jaajëf.
Allo ci sama DJ, kontaan naa si yéen de.
Waaw.
Waaye nag morceau bi maa ngi koy may waa ASECNA yëpp, di ko may waa Kaffrine yëpp ak waa Touba.
Waaw.
Képp ki bëggee Ahmed toog di seetaan Ahmed rek, maa ngi la koy may. Su ma limee damay juum.
Dëgg la.
Waaye Fanta borom Paris, yàgg baax ci man, gën ci man, maa ngi lay may morceau bi. Ndeysaan.
Bul ma miin, bul ma miin, bul ma miin ma Fatima kon mu ñaaw.
Bul ma miin, bul ma miin, bul ma miin ba Fatima kon mu ñaaw.
Ah, bul ma miin, bul ma miin, bul leen ma miin ba Fatima kon mu ñaaw.
Bul ma miin, bul ma miin ma kon mu ñaaw.
Yal nañu Yàlla musal si yéen nañu bon, loo yéene sa morom na doon lu baax. Yal nañu Yàlla musal si yéen ju bon bon bon, loo yéene sa morom na doon lu baax. Waa Ndukumaan, waa Kafino, Ami Ndukumaan ñu wayal leen, waaw waaw.
Bul ma miin, waay bul ma miin, bul ma miin ba fàtte ma kon mu ñaaw ñaaw.
Ramatulay Njaay, Ramatulay Njaay, ci kili ñi lang lang sere sere jajan Njaay, biram ñeme sa Njaay sa maam ma nga dooso yaa ko jomba ñaaw ma di la woo ala badola. Ramatulay Njaay, Ramatulay Njaay, biram ñeme sa Njaay mu daane bi ke sangu leen samaam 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 te ma wel sama jigéen jaar mbokk yaay faat loo jaar lu yàgg dëgg loo yaa ma bëgg lool sama waañaa ngi ni madame Joxaane Siri Mamor Joxaane ey lelelele jaar. Ajaratu kene faal faal bi Yàlla faale yaa ma bëgg lool sama yaay jaa ngi nii demel Amérique ngoone Kajoor, demel mi des Kajoor, demel sama yaay faal, demel sama yaay takko sa maam, maam Cheikh Fall sa maam Isa ji faati pendalam sukaabe ngoone ji demel fa joko demel defelew demel sama yaay faal. Waa ASECNA seen dooma ngi amee ndokumaan ñu wayal leen. Yal nañu Yàlla musal Ci nañu bon lu ay yéene sa morom mu doon lu baax. Yàlla ñu Yàlla musul si yéene ju bon bon bon. Lu ay yéene sa morom mu doon lu baax. Samina Baalo baalo samina jee jëf ci caam mbokk yaay Amina Poté. Aduna ko mën a jooy luy la, aduna ko mën a jooy luy la. Papa Youssou Ndour maa jigéen Ndour, jeune talent yaa ngi nii. Papa Youssou Ndour, Abdoulaye Yaram Mbaar maa joor ma taar Iliman Ndour sa baay, nday soxna Ndour sa yaay, Papa Youssou Ndour borom Télé Futurs Médias daan naan das koy tooñ. Papa Youssou Ndour soo ñëwul mu ñaaw. Sama waa jaaji ni Papa Youssou Ndour bàyyi Birame Ndour soo ñëwul bul ma miin, bul ma miin, bul ma miin ma fàtte ma kon mu ñaaw.
Waay bul ma miin, waay bul ma miin, bul ma miin ma fàtte ma kon mu ñaaw.
Waaw, waa ASECNA su ngeen ñëwul mu ñaaw.
Yaa ngi doxal doxal si biir.
Ay sama waa jaaji ni.
Waaw, yow yaa ngi way waay lu neex.
Waa Kër Masar su ngeen ñëwul mu ñaaw.
Yaa ngi way waay lu neex.
Yow képp si caam soo ñëwul mu ñaaw.
Suñu yaay kesu kesu mu baax.
Madame Mendy kaay soo ñëwul mu ñaaw.
Suñu yaay ji sax mu baax.
Asale.
Ametee ngi nii moo leen di bégal, doomu yëmbal kaay yaa leen di bégal. Ay way nii la war a mel. Yow tukudu groupe bi ay waay daas tukudu groupe bi.
Ambiance.
Daas yow tukudu groupe bi.
Atata misu jogo maay.
Misu jogo maay sugub.
Waaw kay. Ambiance, ambiance. Amen ko maar ñëw na.
Ñu way ko dafa dof yow
Tey ji ma bégal leen. Waay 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 Amen ñëw na.
Ñu way ko dafa dof yow jar na yóbbu daal.
O Amen après koor gi.
Amet borom du kumaan moo leen di bégal.
Bilaay Amet moom ñëw na. Waaw Amet daal ñëw na. Eh wileelele.
Ay way nii la war a mel.
Wala si may sa biige. Wally Ballago Maria si may sa biige. May sa biige maar. La ti jóob diggen baay kura faale diggen baay. Góor isa diggen baay daago daago déggen. Wally Ballago.
Wally Ballago.
Wally Ballago.
Ñu duuf way sa yaay.
Képp su jaam
Yow Wally Ballago.
Képp su jaam jugal jaay.
Siiri Soxna ay dara way ko.
Jégo jugal jaay.
Wally Ballago ñu way ko.
Wally jugal jaay.
Kon fekk mooy sa baay.
Wally.
Baay Seydina Muhammad.
Eh Wally. Papa Salam Diallo moo ma dalal ba. Salam moo ñu dalal ba. Papa Salam.
Ay way nii la war a mel.
Salam moo ñu dalal ba.
Salaam yaa ñu dalal ba Salam Diallo Papa yaa ñu dalal ba xoolal ba muy moom Papa Salam yaa ñu dalal ba may doomi Ndukumaan bandi jaruma jaay may doomi Ndukumaan bandi jaruma jaay.
Yaay doomi Ndukumaan.
Boo ma ñemee tojal mbaari.
Yaay doomi Ndukumaan.
Boo ñemee tojal mbaari.
Saalum Saalum pour baay.
May doomi Ndukumaan.
Yaay doomi Ndukumaan.
Bandi jaruma jaay.
Saalum Saalum baa ngi nii.
May doomi Ndukumaan.
Eh, yaay doomi Ndukumaan.
Bandi jaruma jaay.
Wax leen Saalum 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 ba.
Borom Grand Dakar.
Saalum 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 bi.
Ablaye bandi jarula jaay.
Eh, yaay doomi Ndukumaan.
Dëgg Lamin sama waay.
Yaay doomi Ndukumaan.
Lamin sama doomi yaay.
Wax leen yaay doomi Ndukumaan.
Lamin sama doomi Lamin sama waay.
Wax leen ay way nii la war a mel. Waaw, yaay doomi Ndukumaan.
Déggal Mam Baay.
Wax leen ay way nii la war a mel.
Baay sama waay.
Waaw, yaay doomi Ndukumaan.
Acaka misi jogo may. Ambiance. Ma wayal leen am ma bégal leen. Waaw, Ahmed bégal leen, Ahmed wayal leen. Waaw, Ahmed bégal leen, Ahmed wayal leen.
Damay bégal leen, faaw ma way leen.
Xamal lan la Mame Mbaye tey mu neex aca tey mu neex xamal lan la Mame Mbaye.
Yow tay mu neex.
Seen loxo ca kaw.
Way ko.
Mame Mbaye.
Yow tay mu neex.
Bii lay xam nga.
Way ko.
Mame Mbaye.
Yow tay mu neex.
Doxal yabaleen daw leen Baara Bay Baara Bay.
Yow kay fii, kay fii, kay fii, kay fii, kay fii, kay fii. Ah, takut dulu, takut dulu, ura ura, daas daas. Yow ambiance nii la war a mel, ambiance nii la war a mel, Ambiance nii la war a mel.
Waaw.
Waay dugg dugg dugg. Kay fii, kay fii, kay fii, kay fii. Takut dulu, takut dulu, ura ura, taas taas.
Waaw, ambiance noonu la war a mel. Ambiance bi neex lool, muy rek ki nga xam ne mooy Ahmed Ndoukoumane àndandoo groupe am di bëggal waa Sénégal. Ñuy am yaakaar ni rek lim leen indil neex na. Ñun de kontaan nañu ci lool, ndax gis ngeen baat bu neex bi nga xam ne am na ko, waaye tam orchestre bi mu àndal ñu dégg lool. Wax naa leen ne leen Sénégal ay talent kese la, benn par benn nag dinañ leen ko andil altine bu jot ngir bégal leen. Bu ko defee nag ñu génne li nga xam ne moo nekk ci ñoom, muy way lu am solo, lu neex lool, muy doomu Kaffrine, waaye itam di doomu Géejawaay, di doomu Yëmbal. Moom nag moom mooy Ahmed Ndoukoumane, ànd ak groupe am nga xam ne moom la duppee rek Ndoukoumane. Tey ji nag ñu fas yéene àndandoo ak yéen, continuer ba tey rek di leen bégal ñi ñuy seetaan. Voilà, li ñu desee bëriwul, waaye ñu àggalee foofu rek. Ñu bàyyi la Ahmed nga def quelques morceaux, xam naa benn lay doon, moom la ñuy tëjee. Bu ko defee nag ñu may ko téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaanee fu ne.
Kebs.
Waaw Ahmed.
Ahmed nag lu mooy moo ko moom.
Waaw, dëgg la.
Morceau yi may way yëpp samay morceau la.
Da ngay composer rek.
Waaye bu ma miin bi, xale yi dañ koo bëgg.
Dëgg la.
Te Momo Dieng day suñu grand, day suñu xarit.
Dëgg la.
Di ñaan nag producteurs yi ak képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Ahmed rek, nga ñëw jàpp ci Ahmed Ndoukoumane, te xam ne Ahmed mu ngi ay morceau yoo xam ne ku ko jàppale rek doo ko rëccu. Di woo ñëpp, képp kuy producteur ak képp koo xamante ni rek yaa ngi suivre Ahmed Ndoukoumane, na si ñëpp jàpp.
Dëgg la.
Nga xam ne ay xale leen gëm suñu bopp, orchestre bi yëpp dañoo sudee gëm suñu bopp, di liggéey, di nekk ci xew yi rek ak mariage yeeg jàkkaarloo yi ak anniversaire yi.
Di ko toj.
Bëgg nañoo tukki nag, def international, def partout dans le monde, def li suñu nawle di def.
Dëgg la.
Ndax ëpp ñu ay morceau te gënu li ñuy def.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la, li ngeen di def neex na lool. Képp koo xam ne producteur nga rek, nga bàyyi xel message bi nga xam ne lancé na ko. Lii la ñu jël def ko métier, te mën na li muy def lool. Ku ko jàppale mu dem, mook ñi nga xam ne ñoom la àndal. Tournée yi jomm la, lenn jomm la, ndax mën nga li ngay def.
Te am ngeen jom, nangu ngeen a liggéey. Donc nag nañ leen a produire rapidement, nit ñi mën cee am ba noppi tam di def spectacle. Je rappelle que xew yi, par exemple, ku ci bëgg, ban numéro la lay woo?
Waa, numéro yi téléphone bi, numéro manager bi 78 la. 371 70 69. Boo bëggee ngoyaan, ñu indi la ngoyaan. Boo bëggee musique, ñu indi la musique.
Dëgg la.
Waaye 78 371 70 69.
Jeex na.
Di gërëm bu baax madame Mendy, ndax suñu teewaay fii ci loxoom la jaar.
Dëgg la.
Di la wax jërëjëfati.
Muy Eva. Eva noonu la mel, xale bu am jom la comme waa SSP yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom itam bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga def dernier morceau bi rek, ñu tëjee ko foofu. Ahmed ak groupe am Ndukumaan.
Fanta, yaa ma morceau bi. Dafa bëggeel nii la, bëggeel ay coono la, waaw waaw.
Ndeke mbëggeel nii la, mbëggeel ay coono la.
Nekk mbëggeel nii la, mbëggeel ay sentiment la.
Ndeke mbëggeel nii la, mbëggeel nii la.
Nekk mbëggeel nii la, waaw waaw, mbëggeel ay sentiment la.
Ndeke mbëggeel nii la, mbëggeel ay sentiment la.
Mbëggeel nii la, man nu me mbëggeel sentiment la.
Ndeke mbëggeel nii la,
mbëggeel ay sentiment la. Dox. Benn bis dama dajeel xale bu ma neex, ma laaj ko turam, mu ne ma man la tudd, ma ne gën a man yow la bëgg ni. Benn bis dama dajeel xale bu ma neex, ma laaj ko turam, mu ne ma man Jaara laa tudd, ma ne ko Jaara, man yow laa bëgg ndeysaan. Mbëggeel.
Suus.
Waaw, xaaruma si yow leneen lu dul mbëggeel, dalal sama xol, yokku may cofeel, ba tax na say wax, say reetaan neex a neex, daf may daane. Ey képp si jaam, xam nga ne dama la bëgg. Ali Mender dama ko bëgg, ba tax na mu ngi yàq sama xol, ba tax na su ma la bàyyee moom, bilaay dootuma dellusiwaat. Bu teyee nga yéeg ci oto, bu subaa yaa ngi yéeg ci moto bi, ba tax na su ma la bàyyee moom, bilaay dootuma dellusiwaat.
Ay way, nii la war a mel.
Mbëggeel.
Yow Ahmed Kaay, fi yaa fi ambiance. Borom Ndoukoumane, fi yaa fi ambiance. Yow Ahmed Kaay, fi yaa fi ambiance. Borom Ndoukoumane, fi yaa fi ambiance.
Dama la nopp ba di la bëgg a foon. Waay waay, maa ngi laaj doxal wuy doxalal.
Yow Ahmed Kaay, fi yaa fi ambiance. Borom Ndoukoumane, fi yaa fi ambiance. Ahmed Kaay.
Sa loxo ca suus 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 suus
suus suus yow
suus suus. Wuy lele lele lele, def si caam ndeysaan. Mbolo wuy mbolo mbolo jàmme bi kàddu gu ñu tënkoon, waaw, yàq war a suuxal. Dama la, dama la, dama la, dama la, dama la, dama la, dama la bëgg.
Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Woy booloo mu nekk nag titre bu neex boo xam ne moom la Ahmed Ndukumaan jeexale. Amoon nañ mbégte lool ngir ànd ak yow. Xam naa ne bii c'était la première fois, waaye Télévision Futurs Médias moom jàppal ne ñëpp la fi nekkal, te saa bu ngeen sentiree le besoin wu ñëw rek, ci yéen la des. Ubbil nañ buntu yi ñëpp, donc kontaanoon nañ lool ci àndandoo bi ak yéen. Ñu ngi lay ñaanal yoonu jàmm ak salaam, di ñaan yàlla na Yàlla yàggal sa carrière. Producteur gis la, produire la ba nga dem ci kaw a kaw ci sa carrière. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, ndax mën nga li ngay def lool, tubaarkàlla. Baat bi neex na, way yaa ngi fi, waaye itam musique bi neex na. Kontaanoon nañ torop ngir àndandoo ak yow. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Ahmed. Di gërëm nag mboolem ñi nga àndaloon ñoom itam, di ñaan Yàlla yàggal seen taxawaay, ngeen continuer di bëggal Sénégal. Kontaanoon nañ yéen itam, téléspectateur u Télévision Futurs Médias. Lundi bu jot ñu andil leen koo xamante ne da ngeen di ko découvrir, waaye itam andil leen artiste bu mag boo xam ne dina leen bégal fi ngeen toog, ndax nag ngeen commencé bien la semaine. Wax nañ leen ko, loo tàmbalee ni nga ko tàmbalee rek noonu lay demee. En tout cas man amoon naa mbégte toog fii ngir defal leen émission bi, di leen dig daje nag beneen yoon incha Allah, tout en espérant que Dërëm va mieux se porter, comme ça mu ñëw continuer li nga xam ne moom moo di émission bi. Maa ngi remercier nag toute l'équipe de SSP, ñoom Karima, ñoom Zege, waaye itam ñoom Papalay, ñiy def liggéey bu am solo. Ñoom ñun ngeen di gis, waaye ñoom ñooy nekk ci ginnaaw. Eva itam maa ngi koy jaajëfal bu baax, mi ngi def liggéey bu ama am solo. Waaye ki nga xam ne nag moo coiffé lépp mu di Njaga Nduur, yàlla na jàmmam yàgg moom itam, borom SSP ak mboolem koo xam ne yaa ngi toogoon waxtu wi taamu programme Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di bàyyi léegi léegi ngeen àggali ak ñoom Saneex, ñooy enchaîné ak seen émission fii bi. Bu ko defee nag ñun ñu gisee beneen semaine incha Allah ci kàttanu Yàlla ak yeneen i artistes. Maa ngi remercier képp ku toogoon di ma seetaan.
Dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te ci junne jësin dëggal ma bësin.